Ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bii. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gii boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gii balaa man 2 waxtu, bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi, bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Nen da coono am ngeen jàmm. Ay waay ndaw Samba, barke yow mal xuloo jël basar. Ah kay, ni naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, séeréer yi gëm nanu Baay Laay, tukulóor yi gëm nanu Baay Laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne dof nga. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote. Non, barke yow mal xuloo jël basar. Woykat bi lu mu way dëgg la rek. Xoolal ma lii, daa gën a fëcc cuukeli xibaar yi, moo tax ma ñëw ci. Ñu ni li gën a fëcc ndongal xibaar yi, maanaam cuukeli xibaar yi, ni naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, séeréer yi gëm nanu Baay Laay, tukulóor yi gëm nanu Baay Laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne koonga. Non, duma ko laal, ma ne ko ci duma ko laal. Xoolal li, ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne dof nga. Barke yow mal xiyam. Non lii neex na de. Waa lii xibaar yi ku ko bind yow, xibaar yi ku ko bind? Ni naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, séeréer yi gëm nanu Baay Laay, tukulóor yi gëm nanu Baay Laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne kacapanga ci fair play. C'est dëgg la de. Non, dëgg la, daa gis na fa ci jógele xew. Non, ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne konga. Aka wóor. Non si amam bro. Barke yow mal xiyam, maam Limaamu, Yàlla yenent alxuraan ci fair play, ku corrigé yaa xam. Xoolal ma lii. Xam nga ne xibaar yi kii moom ki ko bind tey, ku ko dëbbi kuur maa lay dëbbi kuur. Ki bind lii daa wóor. Non, daa leer naññ. Mi ngi nii. Ñu ne li gën a fëcc ndongal xibaar yi, maanaam cuukeli xibaar yi. Attachez vos ceintures de. Ni naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, séeréer yi gëm nanu Baay Laay, tukulóor yi gëm nanu Baay Laay, chinois yi gëm nanu Baay Laay, japonais yi gëm nanu Baay Laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne konga. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote. Barke yemal xuloo jël basar. Daa gën a fëcc cuukele xibaar yi. Tekki ni bu leen fàtte ni ñoo ngi ci 145e édition appeluk maam Limaamu Laay bi fii ci Cambérène Yoff. Na ngeen def ak coono. Lii boo ko laajoon gone def CP ak C1 ba sixième xamuñu ko, waaye ku leen ni général de Gaulle kañ la dee, ñun la 1900 ans. Kañ la juddu, ñun la 1900 ans. Ban année la njëkk solo armée, ñun la 1900 ans. Waaye maam Limaamu kañ la commencé def appel à nos jours, xamuñu ko. Ma baaxee leen ko tey, 145e anniversaire, maanaam 145e édition. Ku corrigé yaa xam. Ngeen te ma dëbbu lay kur ba caaka njaay. Barke yow mal xiyam. Daa lee mi ngi nii, daa gën a fës ci cookele xibaar yi. Tey xibaar yi daa neex, daa ànd ak ay ferñeent. Tey xibaar daa ànd ak ferñeent. Nañ def coono. Xoolal ma lii. Ni naar yi gëm na nu Baay Laay, wolof yi gëm na nu Baay Laay, séeréer yi gëm na nu Baay Laay, coréen bi gëm na Baay Laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay, ñu ne kon fuu la kay. Nañ def coono, dof la. Barke yow mal xiyaam. Seet tet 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 tet. Xoolal ma lii. Ñu ni Seydina Issa Thiaw Laay daa di boroxlu, xalif général kullu laayeen de, daa ma noonu la de. Ah, bàyyi Seydina Issa Thiaw Laay ci kaw naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, daa ñëw boroxlu. Barke yow mal xiyam. Ni comme naar yi gëm nanu Baay Laay, wolof yi gëm nanu Baay Laay, séeréer yi gëm nanu Baay Laay, tukulóor yi gëm nanu Baay Laay, waa pourquoi yéen ngeen di féewale xeet ak xeet ci mim réew? Parce que maa ngi koy gis fan yii, Baay Seydina Issa Thiaw Laay mooy wax Nee na yéen a ngi fowe loo xam ni barke yowmal xuloo jël basar noo fa mu jëm jurul jàmm. Ndax fan yi maa gis ay coowal waasoo xeet ak xeet, pël ak joolaa, tukkulóor ak nàngam, ñii bëgguñu ñii, ñii bëgguñu ñii. Te woy wa dani woon naar yi gëm na nu bàyyi laay, wolof yi gëm na nu bàyyi laay, séeréer bi gëm na nu bàyyi laay, tukulóor bi gëm na nu bàyyi laay, Corée du Nord gëm na nu bàyyi laay, Corée du Sud gëm na nu bàyyi laay. Ku gëm Yàlla te gëmoo Limaamu Laay ñu ne dof nga. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote. Waa léegi yéen ñépp ngeen ànd gëm gëm kenn. Barke yawmal xiyam maam Limaamu Laay, barke yawmal xuloo jël basar. I neen rek coono. Baye Seydina Issa Thiaw Laay, xalif général des Layènes, ku corrigé yaa xam. Nee na kon lan moo tax xiiroo beeg ŋaayoo bi? Ndax fan yi ci ginnaaw maa fiy dégg ay coowal xeet. Joolaa yi bëgguñu pël yi, pël yi bëgguñu joolaa yi. Nee na ngeen arrêté ko ci wa zaahiran ak wa baatinan. Du saa wax de, ay waxama. Barke yawmal xiyam. Nee na ngeen arrêté coow loolu, ndax fa mu jëm mën naa bañ a jur jàmm. Na ngeen def ak coono, du saay wax. Mi ni Baye Seydina Issa Thiaw Laay ci fair play. Ñu ne appel bi tey jii dina cukur puuj de, noo dina neex. Dina ne am nay diikun. Ma ne ko ci am nay diikun wala ay dajjaajatun. Xanaa diikun yi mënoo leen koo wéef yéen. Neen def coono. Ah, daa gën a fa ci cuukele xibaar yi moo tax ma ñëw ci. Non, xibaar yi 2025 yi daa neex. Neen def coono. Attachez vos ceintures de. Ñu talax-laxi dajji dajji layi lay. Ñu ni état bu Sénégal li mu dugal daaw ci recette, barke yawmal xiyaam yokku na, barke yawmal xuloo jël basar. Ñu ni daaw état bu Sénégal li mu dugal ci recette, maanaam li mu dugal ci recette ci wàllum impôt, ren daa yokk. Du ngeen ma laaj ñaata la teg? Teg na 548 milliards. Ku corrigé yaa xam. Maanaam kon ci gàttal am na ñuy yoxosu ji fay ci pet, ñuy xataraayu ci écran yeeg télé yi. Moo tax Sénégal, non, Sénégal lëfa ngi ci mim réew. Da ngay gis am xëri toog ci télé bi, du ma fay impôt, du ma ko fay, yoxosu dem fay ci fair play. Ñi ngi fay de, ñi ngi fay impôt yi de. Ku mu neex nag génn say écran ni du ma fay. Trafiquant de personnalité, di gëmloo askan wi lu nekkul. On a touché, xam nañ lépp, yéen a ngi fay, yéen a ngi fay. Noonu la de, fay leen impôt yi, barke yow mal xuloo jël basar. État bu Sénégal moo talax-laxi encore une fois, dajji dajji layi layi. Écoutez attentivement. Maanaam pare pour xeex ger fii sunum réew Sénégal, maanaam ger ci administration état bii, maanaam emploi état ak administration bu Sénégal. Maanaam administration, xam ngeen administration yéen, xam ngeen administration laa. Maanaam état bu Sénégal pare na pour xeex ger ci biir administration bu Sénégal, barke yow mal xiyam, pare na pour xeex ko. Bàyyi of nag talax-laxi dajj dajj takk ay jàjjam, commencé saytu nag. Waaye Baye Jean Baptiste Tine nee na bala ngeen a wàcce ma yëkkati. Non, bala ngeen a wàcce ma yëkkati. Baye of nag ak Baye président de la République, moment bi ñu toll na seen xel dal ci loola, ndax ci côté alkaati yi repos, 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 repos. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam. Repos Baye Jean Baptiste, ku corrigé yaa xam, am nga jàmm. Baye Jean Baptiste Tine nee na état bu Sénégal ak Baye of nag na seen xel dal ci alkaati yi, ndax moment bi ñu toll pare naa pour indi fa ay déguisement yoo xamante ni day ànd ak ay caméra de surveillance. Bu ko benn alkaati saabu nag tàmm ngeen kun fi. Non, Sénégal damaa xam sénégalais. Bu fi kenn saabu caméra de surveillance, ndax caméra de surveillance yi ay déguisement la yoo xam ne bu ngeen ko solee, Baye Jean Baptiste Tine nee na dinañ xam ki jub ak ki jubul, ki dëng ak ki dëngul, ak ki àndul ci jub ak jubal ak jubbanti. Bu fi kenn saabu caméra de surveillance, am nañ fitam, am nañ fitu bañ caméra bi gis liy xew, ñu dem jënd për ngërub saabu tooyal ko ba mu tooy, fàtt bëtu caméra bi, dootul gis. On a touché. Voilà, bu fi kenn saabu caméra nag ci fair play, ku corrigé yaa xam. On a touché. Voilà, ñu talax laxi dajji dajji lay lay ci la gën a fëcc cuukele xibaar yi. Baye Lat Diop, àttekat yi dañ ko doon déglu. Baye Lat siisu mer. Ah, man de mer ci kanamu juge xaw ma fu mu am. Baye Lat Diop nee na Baye juge, waroo ma woon a téye fii di ma àtte te ki ma tuumaal nekk Dubaay di lekk ay ginaaram. Wax dëgg Yàlla, Baye juge, Baye Lat daal ci gàttal miim la fa nekk woon miim.
Nee na musuma am kër bitim réew. Barke yow mal xiyam, musuma am kër bitim réew. Te yow Baye juge, yow waroo maa tee fii di ma àtte ki ma tuumaal nekk Europe di lekk ay ginaaram, maanaam nekk Dubaay di lekk ay diikunam. Waaye xam ngeen Lat Diop fu mu mujj? Baye juge ak Baye procureur, ngir Yàlla ak yonent bi, man Lat Diop maa ngi leen di ñaan liberté provisoire. Gëj naa gis sax njaboot. Ah, moom kay tàngal gi moom bëreet la rek. Baye Lat foofu la mujj, foofu la mujj. Nee na ko Baye juge mi ngi nii daa gën a fëcc ci kel xibaar yi. Aide-moi à rentrer chez moi parce que j'ai besoin une liberté provisoire. Vraiment, ça fait longtemps que la air de dehors n'a pas ma frappé. Maanaam ngelaw li ci biti gëj na koo ëpp. Ku corriger yaa xam. Ah déet, du saay wax de. Baye Lat Diop foofu la mujj. Naan deg coono. Baye Mansour Faye talax laxi dajji daj. Waa kii moom fu mu ne? Baye Mansour Faye, yow yaa noon patriote ay rebelle lañ, offense aux jeunes patriotes. Naa rek coono. Booy chroniqueurs yi, booy tiktokers yi ay rebelle lañ. Tontu yee gaaw rek, duñ ay rebelle de. Barke yamal, tontu yee gaaw rek. Baye Mansour Faye talax laxi dajji dajji ni Ousmane Sonko lii muy wax ay dóor la, ay sóob la. Ma ne ko Baye Sonko lan la wax? Ay waay, déggul wolof, séeréer la. Naa rek coono. Baye Mansour Faye wax nee na wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko neexul ba neexul, waaye lii muy wax lépp ay sóob la. Ndax Ousmane Sonko moment bii ñu toll, li mu wax ci agent de état yi, wax dëgg Yàlla ay sóob dong la. Li muy wax du dégg. Ah dëgg ay convoqué gun la. Baye Mansour, yow dem wuyoo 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 goo fenn. Ah Baye Mansour Faye, yow say dossier yéex na de. Ma ne ko yow yaa ngi wax kon ba léegi. Ah Yàlla na Yàlla defal jàmm. Am ngeen jàmm. Ay waay, lii du dëgg. Information baare, ndax am na ñu ne woon Moustapha Diop dinañ tegg mbalaanum kiiraayam fii ak ay fan yu néew. Bàyyi Assemblée nationale ne du dëgg. Ndax dëgg Yàlla du dëgg, ndax Baye Moustapha Diop convoqué wuñ ko, jigewul sax ku ñuy convoqué, kenn waxul waxu teggi mbalaanum kiiraayam. Ku waxoon jooju wax? Ay fàtte naa procureur amul crédit. Réew mi la neex wax rek. Procureur kay bu manqué crédit lu ne ngay dégg rek. Waaw, kon di leen ko xamal, Baye Moustapha Diop mi ni woon dañuy tegg mbalaanum kiiraayam, du dëgg. Kenn teggiwul mbalaanum kiiraayam ci fair play. Eh, manquant am na de. Nee nag ma ne manquant am na de, manquant am na kay. Ñu ni 3 fan yi ñu génn, Sénégal manqué na 20 personnes. Maanaam 3 fan yi ñu génn, 18 millions habitants yi manqué na 20 personnes. Lan moo leen yóbbu? Ay accident. Maanaam ba tey accident yaa ngi wéy di am. Manqué na 20 personnes, dégg nga, 18 millions mooy 20. Ah, yow neen Yàlla yërëm te xare leen àjjana ci fair play. Nittalikat yi wéy di nittali information barré avant tout. Nee nañu xale yi nga xamante ne ñooy daw di déposer pour dem Espagne ak Qatar ndax liggéey, te liggéey ba fa nekk metti na metti waay boo xam ni wax dëgg Yàlla buñ xamoon la ma xam duñ fi nekk naan dañuy dem di déposer ba génn réew mi di leen ci fekk. Ndax buñ demee Espagne ak Qatar, liggéey ba fa ne presque ay esclave lañu, métti na ba jéggi dayoo. Du dëgg de, du dëgg de. Ñiy wax joojee wax naan liggéey bi daa metti foofee ca Qatar ak Espagne, dañoo amul kayitu juddu te mënuñoo am casier judiciaire, moo tax mënuñoo dem, dañoo soxor. Du dëgg de, ndax kuy liggéey Sénégal 12 heures de temps wala nga yor say marchandise toog ci rond-point yii di yendu naaj wi di la lakk 8 heures à 22 heures, nga xëy dugg ci tool 8 2 heures de temps am 35 000, noo bokkul nag, bokkul moom. Du dëgg de, du dëgg de, du dëgg de, du dëgg de, du dëgg de. Kuy xëy ràngoo, déglu leen li ma leen di wax rek, day leer. Kuy xëy ràngoo say marchandise 8 heures ba 22 heures, saw taat du laal suuf, naaj wi di la lakk. Nga dem Espagne dugg ci tool 8 4 heures de temps, dem tëdd sa kër am 35 000 wala 25 000, noo bokkul. Journée 25 000 daa bokk ak weer 25 000. Billaay yaa mën a fen. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement encore une fois. Talax laxi dajj dajj layi layi. Xanaa àdduna day bëgg a tukki yow? Ma ne xanaa àdduna day bëgg a tukki. Njaaya da ngay delloo kër gi de. Njaaya, Njaaya da ngay delloo kër gi ci wa zaahiran ak wa baatinan.
Wala maa lay day ba caaka njaay di la dëbb ay cours ba président de la République kontaan. Non, barke yow mal xiyam. Li ma soof nag ci kàddu yi, li ma soof ci kàddu yi day leer. Nañu bàyyi kaa yu mel nii bu amee mer dikkal doomu aadama yi, ñu naan moment bi ñu toll Ousmane Sonko waxuñu woon lii biñ ko falee, jub jubal jubbanti moo tax ñu fal ko ak justice bu indépendant. Te leer na leen ni lii ba muy xew bàyyi Sonko xewul. Non, ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali ci fair play. Kon avant tout, bala ñuy wax yenn kàddu yi, nañ koy analyser. Avant de parler, il faut réfléchir. Un deuxièmement mooy njaaya da ngay delloo kër gi ci wa iran ak wa baatiman. Gis nga kaa kër gi, barke yow mal xiyaam ba non, bu ma ci duggee di nga delloo kër gi di barke yow mal xuloo jël basar. Bu ma ci duggee di nga delloo kër gi wala naa la day ba caaka njaay, barke yow mal xiyaam. J'ai écouté toutes les versions, j'ai écouté toutes les versions, tout ñëpp woo nañ ma téléphone, on a touché. Du ma juge, du ma avocat nag, day leer rek, parce que dossier bi ci loxoy ki mu nekk, man dama ko wóolu, muy maître Abdinar Ndiaye. Dama ko wóolu, dama wóolu maître Abdinar Ndiaye ci fair play. J'ai tenté même de le rejoindre au téléphone, mais day sonné rek. Xaw ma daa nekk audience moom it, xaw ma ci lu mu ne. Njaaya, Njaaya, da ngay delloo kër gi ci wa zaahiran ak wa baatiman, barke yow mal xiyam, parce que yow xam nga ni yow li nga wax sax daa logique, maanaam li nga wax sax ay fen la. Yow li nga wax, bala maa ñëw sa goree di ak sa bon ak sa ñàkk xam-xam ak sa gàtt àlluwa, bala ma cee ñëw mooy maanaam yow li nga wax sax maanaam logiqueul. Version yi ñëw, version yi ñëwagum nii, noo amagoo ci dëgg ci fair play, day leer rek. Version yi ñëw amagoo ci dëgg, parce que Sénégal, Sénégal laa la wax, Sénégal, waxuma la biir Ndakaaru Njaay. Yow ban kër nga fa mën a jënd 11 millions wala 13 millions Njaay? Waxuma la kër gun tabax pak kese, terrain niil, terrain niil laa lay wax, terrain niil, fan nga ko mën a jënd ci mim réew 13 millions mbaa 11 millions? Njaay naa rek coono ba pare ñuy waxati. Maanaam yow Njaaye, yow Njaaye, yow man ban juge moo la jox ndam? Ban juge moo la jox ndam? Non, juge boobu war nañ koo xoolaat. Benn beneen bi ci topp mooy Njaaya. Non, Njaaya nag réew nga. Non, Njaaya réew nga.
Ñoo bokk ndey ak baay. Fatou Ndiaye, Ndiaye moo génnee ndeyam. Voilà, c'est ce qui se passe en résumé. Moo jël këru baayam daal ba ko neexalee jëkkëram.
Njaaya réew nga, barke yow mal xiyaam réew nga. Te ki tax ngay talax-laxe di dajji dajji tey la sa ndey ak say rakk ci mbedd mi, barke yow mal xiyaam. Li gën a soof ci kaa yu mel nii mooy balaa weer wee dee mu takk ñaareel. Yow dangaa wor, mais yow it dañ lay wor. Looloo tax kaa bi garaaw. Kaa yu mel nii, xam naa li ma lay wax nii doo ci bàyyi xel, mais barke yow mal xiyaam benn du la ji kër gi moom dañ koy nangu far force, parce que amoo logique ak raison bu tax ngay jël sa këru ay rakk. Waxuma la sa kër yaay de, kër gi nga xamante ne sa baay moo ko tabax ci wa zairan ak wa baatiman, mu doon héritage say rakk, say rakk moom ko nga bokkook ay nit ca bañuy ndaw, nga falsifier say dossier ndax xale yoo xam ne ay mineur lañu, ñu signé dossier boo xam ni la ñu signé sax xamuñu lan la, parce que xamuñu, xale yu matagul sax dugg école, nga signé leen ay dossier ay at ca kanam ñu majeur, nga bëgg a génnee seen ndey ci biti, nga yaakaar loolu day jàll. Maanaam du jàll, ay fen la, da ngay fen, waxoo dëgg, du jàll, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Day leer rek. Combat bi nag combat national la, barke yow mal xuloo jël basar, te lu ñu ci góobe gar ko. Combat national la, lu ñu ci góobe gar ko. Du nu la bàyyi benn yoon. Waxuma la sa yaay, waxuma la sa rakk, waxuma wax, waxewuma ci famille. Fa may waxe mooy maanaam ci logique ak dëgg. Yow kër gi mënoo koo moom, te loolu mënul nekk. Beneen bi ci topp mooy xale bi goree di nga. Noo xale bi goree di nga, yées nga, bon nga, barke yow mal xiyam. Yow kër gi, même bu fekkoon du sa kër baay, yow sa bopp nga jëndal sa bopp sa kër gi, tabax, jëndal sa bopp kër gi, tabax ko bam ni boyu, tabax ko bam ni boyu, dugal sa ndey ca biir kër ga. Yow xanaa boo dee nit, deret képp di daw sa yaram ak ndox ak dët, Non, xanaa waroo am courage ak ngoru génne sa yaay kër gi, duuk ay bagaasam ci mbedd mi mook say rakk, nga dàq ko, maanaam bëgg a dëkk ak sa jëkkër ji nga xamante ni moom muurul ta dàqul weñ. Barke yow mal xiyaam, génnu bëy la, ku su mbëtt la, fu sedd mu lal ko fa, jàngul jongut. Day leer rek, dugg nga ci délit boo xam ni nag yaakaar nga ne di nga rëcc, mais mënul nekk. Non, yow dugg nga ni rubba ma duggoon ca tuuti ca kusug ñay ga. Barke yow mal xiyaam, non, dugg nga ni rubba, parce que ñun combat yi dañ koy def combat national, médiatiser ko nag, médiatiser ko ba adduna bi yëpp yëg ko. Du doon cas boo xamante ne interne lay doon ci biir kër gi, déedéet. Poursuivre enquête, dañuy poursuivre dossier bi. Yow waxuma la maanaam delloo kër gi, mais yow tu seras mourir en prison, parce que yow li nga def délit la. Signaloo ay xale yoo xam ne ay mineur lañu ci ak jubadi. Loolu yow amul juge bu lay jox ndam. Moment bi dossier bi nekkee en cours, moment boobu nga buruxlu gisi beneen juge boo yaakaar. Gis nga nag, gis nga njaay, dañ lay ñuus de, lay noq de. Barke yow man xam dañ lay ñuus, ñuus national la lay ñuus. Te bis buñ la 72 heures yi njaaye, bis buñ la 72 heures yi, bis buñ la 72 heures yi, barke yow man xiyam di nga delloo kër. Yow bu juge sax du jar muy àtte bu boobaa. Barke yow man xiyam, bis buñ la 72 heures yi, bis buñ la 72 heures yi, maanaam kër gi yow di nga fekkaat merton nga jox ko kayitam, te juge du wax, procureur du wax. Barke yow man xiyam, goree di nga juba di nga te wëyu nga. Li nga def nii man musuma gis ci histoire Sénégal fii nit ku ko def ndeyam. Man gis naa bonte gu ne, mais bon gii musuma koo gis man. Bon gii nga bon yow moom sa bonuk bopp noo bokkoo ci famille bi. Yow famille bi da nga cee buruxlu rek. Barke yow man xiyam, bokkoo ci bii famille. Non, bokkoo ci bii famille. Yow maanaam yow prix bi nga wax rek moo logiqueul. Prix bi nga wax ni moom lan la jaayee kër gi logiqueul. Beneen bi ci topp mooy trafiquant de personnalité nga yow. Yow li lay toppee bari. Yow liñ lay toppee bari. Te ba keroog ci giri des guy di yow tu n'as rien sait comprendre de. Boo gisee nag ma fël nii raay ko nii, c'est parce que am na appel yoo xamante ni des na te dama ko war a jot. Da daan ni woon démb ci guddi nañ ma woo, mais jotuma yooyu appel, kenn na ma ci woo te leeral yi dafa des. Mais barke yow man xiyam, bis bu leeral li leeree nañ ci liñ jotagum nii ci ay leeral, yow ñàkk nga yow. Mais bis bu leeral li leeree nañ naa la déclarer 72 heures. Barke yow mal xiyam, di nga mën ni abay ci mim réew. Non barke, non barke yow mal xiyam, ki tëj lu fàllu ci erreur, maanaam réccu na lu mu doon tëj lu fàllu. Barke yow mal xiyam, eh Ndiaye, tu n'as rien sait. Dellool kër gi mbaa kër gi delloo la ci fair play nag, ci fair play. Maa la ka ñaan ci fair play nga delloo kër gi, nga delloo sa kër. Waaye yow kër gi danga ko moom. Yow kër gi moomoo ko di yow. Non, man daal Sénégal dafa ngi ci même réew daal. Yow loo xam ne tey bu fekkoon dañ koy miraas, yow yaa ci gën a néew le. Yow bu fekkoon kër gi dañ koy miraas, yaa ci gën a tuuti la. Xaw ma xam nga li may wax, xaw ah alxuraan bokk, xaw ma nag bàyyi ziis, waaye dañ ni jigéen benn, góor ñaar, yaa ci gën a néew le. Nga dóor kër gi ndax non man ndax wóolu, ndax wóolu. Te kat daa luye woon, daa luye woon de, amul sax lu mu fayee location. Yaayam ne ko comme noonu la demee, ñëwal ci biir kër gi, sa baay am na kër, recevoir ko. Mais ab kacapaa la, doomu ram booy la, wóor na yàlla, doomu ram booy la de. Day leer rek, doomu ram booy la. Njaay rek boo bëggee dégg-dégg tina yow comprendre dara. Non Njaay, yow comprendre, Njaay yow comprendre dara de. Ah man de maa ngi ñaan yàlla am ay milliards ba wala ay millions képp tabaxal saa ndey kër. Man de loolu laay ñaan man de. Man loolu ma ko yàlla may rek deseeltuma dara de. Man ma yàlla mayee ni ma dund ba tabaxal saa yaay immeuble te ba bâtiment bu baax. Non, bu mu doon sax immeuble, deux chambres salon rek, du sa waañ ak salle de bain. Non, ma ko tabaxalee sama yaay, yàlla wàccoo naa ak man. Barke yow man xiyam moom daa génne yaayam. Non, Sénégal nag la fa ngi. Non, kii robot la, robot la. Non Ndiaye, américain ko defar. Non Ndiaye robot du xalaat, robot la. Maanaam deret ak dëtt ak ndox dawul ci yaramam de. Ndiaye robot la. Non, robot la, robot la, robot la, robot la. Jëkkër doomu xaram booy la. Non non, Sénégal la fa ngi fi. Yow góor yàlla, yow jëkkër ji gën a ñàkk fayda sax. Yow da ngaa ñàkk fayda yow. Yow jëkkër, yow da ngaa ñàkk fayda jëkkër, da ngaa ñàkk fayda. Takkal ko ñaareel nag, Boo demee ba nangu kër gi ba lépp féete boor, man xam naa da ngay takk ñaare, ndax boobaa da ngeen di duuloo, parce que leer na ma ni rek complice nga ci mbir yi, te noonu la demee. Waaye nag war ku ko def ren ba déwén mu jig la, noonu dañ la koo jiñ, waaye defoo ko. Njaaye, kër gi di nga ko delloo. Te barke yow mal xiyaam, barke yow mal xiyaam, Njaaya, Njaaya, bis bu ma la déclaré 72 heures, bis bu ma la déclaré 72 heures, Njaaya, tu n'as rien sait, tu n'as rien sait. Yow comprendre dara, yow comprendre dara, ci caaxaan nga nekk. Dellool kër gi, moomoo ko. Voilà, la science élevée, foofu laa yam. Kër gi nag fekk delloo ko, fekk delloo kër gi, chaque jour man ak yow la ci internet. Non, non, loolu moom sérieusement maa la ko ñaan. Loolu moom man maa la ko ñaan, Njaay. Kër gi fekk delloo ko, loo dégg rek man a, loo dégg rek man a. Xëree sëtub Kocc Barma bi, tu n'as rien sait, tu n'as rien sait. Sa rakk yi ne woon nañ démb nan ma woo téléphone, mais jotuma leen dégg. Xam naa dañoo jàpp ba pare koñ ba nga xam ni foofu la ji ñaawteef amee, la fa 20 personnes yi ma doon wax léegi ci xibaar yi, naan 20 personnes ñoo jotoogu manqué ci réew mi, maanaam kaara fa faatu, kaara fa faatu. Dëj national lañu am koñ boobu, dëj national. Moom ci kaw dëj bi bàyyiwul sax dëj yi ruus, mu dóor kër gi noonu génne yaayam. Noo kii bon, non, bon am na nag. Man bon dama ko daan dégg rek, mais bon am na de. Man de sàcc kër may saa yaay moo ma gënal jënd saa kër yaay di ko génne. Te jëndoo ko, danga koo sàcc, ab dóorkat nga. On a tout sait yi ñuy xam nan ko, yii xam nan ko de. Noo yii ñun xam nan ko, xeeti dóor yi xam nan ko. Waaye patriote yi, patriote yi nekk au pouvoir de, nan la day ba Moussa Ndiaye kontaan, barke yow mal xiyam. Te maître Abdinar Ndiaye, tu n'as rien sait. Non, dina leer, yow comprendre nga, après ngay comprendre Ndiaye. Yow bis mu demee ba nangu kër gi ma taxaw fi naan la mbëllee ngay comprendre. Yow tu n'as rien sait, di nga taxaw mat sa loxo, wiccax jooy bëccëgu ndara kam sim.